Man daal liggéey bi moom mu ngi noonu, kon mooy ànd ko jëmm ji nga xamante ne moo fi nekkal Serigne Touba tey, muy Cheikh Amadou Mountakha, te lépp lu tàbbi ci loxo mu doo fi liggéey bi. Semb yoon murid nag bari na bari waay goo xamante ni ku ne rek am nga ci ab rôle, ndax ba ci semb bi sëñ mujjee semb muy jàngukaay bi, ñu war ko liggéeyee ay 30 milliards ak nangam. Loolu ku ne xam ne ab liggéey la te mat na ko sëkk. Kon nag ku ne rek da nga war a yokk sa pasteef, yokk sa góorgóorlu, jàpp ne yaa ko war a liggéey. Te sëriñ bi nag lépp luy ab liggéeyu Sëriñ Tuubaa, ku jàpp ku ne sa tawfeex bopp la, ndax moom liggéeyam li mu bëgg lépp suñu borom defe na ko ba noppi. Bu yàgg la waxoon ne bi Mustafa lii banal xuddus madrasatan biha yasul asa wal jahlu wal kabadu. Mel ni ci loxoy Sëriñ Muntaxa mi la suñ borom def mu jaarale ko ci. Kon nag ku ci ne rek na nga ci jàpp sa kem kàttan te taxaw ci sa kem kàttan, te mut bu ne jàpp ne yaa ko war a def. Jërë ngeen jëf. Kon ñoo ngi leen delloo soññ bu baax, soññ suñu bopp, bëgg nu gën a góorgóorlu bu baax rek ci liggéey bi. Ñaan suñu borom defal ndimbal, defal ñu tawfeex, defal ñu xéewal, defal ñu ak mucc, defal ñu ak dolli ko. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëpp a ko bokk, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, amul kilifa, amul ku ñuy def. Loolu jublu ci dara lu bëgg ñëpp yëgandoo liggéey bii. Ñëpp it xam ne ñëpp ko bokk, ñëpp def ci seen xel, ñëpp def ci seen itte. Kenn bañ a xeeb, bañ cee xeeb sa bopp, kenn bañ cee yéem sa bopp. Bu kenn xeeb dara loo ciy def, bu kenn yéem dara loo ciy def. Waaw, te ñëpp ci war a bàyyi xel, amul kenn kenn ni ndox ndem demee rek nga xam ne ñun ñëpp ko ajowoo ci lépp noonu. Kon lii ñëpp.
Yaa man xaala wa kaana aqan alayna nasrul mu'miniina. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wajjahtu kulliya bi amdin wa sukur ila walil muminina wa sakur. Wajjahtu kulliya bi amdin wa sukur ila walil muminina wa sakur.